Tëngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Dal leen ak jàmm seen bi di Buzz M TV ci seen acte du jour. Démb ginnaaw bañ installé 15e législative biir Assemblée nationale, daal di fay jaaraale daal di installé bureau exécutif bu nama am ca biir Assemblée nationale. Député yi nga xam ne dañoo bokk ci coalition bi ñu dippee Takku Wallu Sénégal te Aïssata Tall Sall di jiital seen groupe parlementaire bi, dañoo mer ba futu, daal di gedd, daal di buude salle bi, ndax ñoom ne waa parti bi di Pastef, ginnaaw ba ñuy installé bureau exécutif bi foofee ca biir Assemblée nationale, dañoo jalgati woon règlement intérieur bu fa daal di nekk. Si li ni mel, kookee di Aïssata Tall Sall ne ginnaaw bañ daan fal bureau exécutif bi ca biir Assemblée nationale, waa parti bi di Pastef dañoo jalgati woon règlement intérieur bi, ndax ne ci huitième place bi ñoom waa Takku Wallu ñoom ñoo waroon a proposer benn nit ngir kookee daal di nekk huitième vice président foofee ca bureau exécutif biir Assemblée nationale. Waaye nee nag ñoom ginnaaw bañ proposé kookee di Farba Ngom, ne waa parti bii di Pastef dañoo bañoon li ni mel, te ne li ni mel du lenn lu dul akub jaay doole bi nga xam ne waa parti bii di Pastef tàmbale nañ di ko amal biir Assemblée nationale. Nee nag mbir moomee duñ ko daal di bàyyi mu daal di seddee noonu, ndax ne dinañ ko yóbbu ci kanamu yoon. Kàddu yooyee kookee di Aïssata Tall Sall yëkkati nag xaajul ba dëppoog lu amoon démb foofee ca biir Assemblée nationale. Lu sabab lu tax ñu wax li ni mel moom mooy que ne démb ba ñuy installé bureau exécutif bi foofee ca biir Assemblée nationale, waa parti bii di Pastef bi nga xam ne ñoom ñoo am majorité bi biir Assemblée nationale, ñooñee ñoom ñoo waroon a am sept ci vice président yi ci bureau Assemblée nationale bi. Si li ni mel nag, waa parti bii di Pastef dañoo daal di respecté parité bi, daal di tàmbalee ci njëkk a daal di fal ki ñu dippee Ismaïla Diallo, daal di koy def premier vice président ci bureau ba nekk ci Assemblée nationale, daal di jël ki ñu dippee Roqi Ndiaye, daal di koy def deuxième vice président ci bureau ba nekk ci biir Assemblée nationale, daal di jël ki ñu dippee Cheikh Thioro Mbacké, daal di koy def troisième vice président ci bureau ba nekk ci biir Assemblée nationale, daal di jël ki ñu dippee Mbène Faye, daal di koy def quatrième vice président ci bureau ba nekk ci biir Assemblée nationale, daal di jël Amadou Ba bu Pastef, daal di koy def cinquième vice président ci bureau ba nekk ci Assemblée nationale, daal di jël Oulimata Sidibé, daal di koy def cinquième vice présidente ca bureau ba nekk ca Assemblée nationale, daal di jël Samba Dan, daal di koy def septième vice président ca bureau ba nekk ca Assemblée nationale. Ginnaaw ba waa parti bii di Pastef tabbee woon seeni élément ba noppi, dañoo laajoon waa coalition Takku Wallu Sénégal ngir ñu daal di respecter parité bi tamit, daal di leen di jébbal akub jigéen ngir ñu daal di compléter liste vice président yi foofee ca bureau boo war a nekk ca biir Assemblée nationale. Waaye si li ni mel nag, waa Takku Wallu Sénégal dañoo bañoon siisu ne ñoom kookee di Farba Ngom rek lañ leen di mën a jébbal ngir kookee daal di nekk vice président, daal di nekk huitième vice président ca bureau ba nekk ca biir Assemblée nationale. Li ni mel nag moom moo sababoon waa parti bii di Pastef daal di bañ ba tëdd ci suuf, daal di wax que ne waa coalition Takku Wallu Sénégal, mu neex leen mu naqari leen, akub jigéen lañ leen di jébbal ndax dañuy respecter parité bi foofee ca biir Assemblée nationale. Li ni mel nag moom moo sababoon waa Takku Wallu Sénégal génn daal di gedd salle bi ne ñoom duñ daal di wëyal di teewee installation 15e législatif bi ci réew mi di Sénégal. Ginnaaw ba waa Takku Wallu Sénégal geddee nag, la waa parti bi di Pastef daal di jëlee kiñ dippee Ramatoulaye Bodian, daal di koy complété, mu daal di nekk huitième vice-présidente ca bureau ba nekk ca biir Assemblée nationale. Donc jàppante bu jaaroon ci diggante waa parti bii di Pastef ak coalition Takku Wallu Sénégal noonu la demee woon démb biir Assemblée nationale, wuuteeg lool kàddu yu kookee di Aïssata Tall Sall daal di jibal. Ginnaaw li ni mel, kookee di Alioune Sall di ministre de la Communication, de la Télécommunication et des Numériques tey génn na daal di fësal liste officielle jëmale ko ci média yi nga xam ne état bu Sénégal reconnaître na leen, daal di wax que ne ñooñee conforme nañ ak code de la presse bu leen daal di tënk ci réew mi di Sénégal. Si li ni mel, kookee di Alioune Sall di ministre de la Communication, de la Télécommunication et des Numériques daal dinay xamal Sénégalais yi que ne ñoom Waa parti bii di Pastef, ginnaaw ba ñu jot ci boppu nguur gi, fekkoon nañ fi ay médias yu bëree bëri, ne médias yi ñoo ngi tolloon ci 535 médias. Nee nag ginnaaw loolee lañ daal di ànd ak organisation bu journaliste bi ñu dippee CAP ngir ñu daal di régulariser milieu médiatique bi ci réew mi di Sénégal. Ne li ni mel nag nuñ ko amalee moom mooy que ne dañoo daal di saytu ci 535 médias yooyee ñan ñoo ci daal di tënku ci code de la presse ci réew mi di Sénégal. Ne ginnaaw bañ amalee saytu boobee ba noppi, daal dinañuy gis que ne ndekete yoo média yu bëri sàmmonte wuñu woon ak code de la presse ci réew mi di Sénégal. Ndax ne boo jëlee 535 médias yooyee daal di nekk ci réewu Sénégal, 423 médias yépp sàmmonte wuñ ak lu code de la presse daal di wax ci réew mi di Sénégal. Ne ci liste officielle bi nga xam ne état bu Sénégal reconnaître na ko te média yooyee daal di sàmmonteeg lu code de la presse daal di wax ci réew mi di Sénégal, ne ñoo ngi toll ci 112 médias. Ne 112 médias rek la état bu Sénégal daal di reconnaître. Ne tamit ci 423 médias yooyee nga xam ne état bu Sénégal reconnaître leen, may nañ leen délai 3 fan ngir ñooñee daal di sàmmonteeg sartu code de la presse ci réew mi di Sénégal, ñu soog leen a daal di mën a reconnaître. Ne buñ weesoo délai 3 fan yooyee nga xam ne daal dinañ koy jox 423 médias yi ñu reconnaître ci réew mi di Sénégal, ne kon média yooyee amatuñ droit daal di exister ci réew mi di Sénégal. Te ne benn ci média yooyee kon dootut amati aide de la presse bi nga xam ne na toll ci 4 milliards. Waaye tamit ne benn ci média yooyee du am droit di diffuser wala muy véhiculer ay information ci réew mi di Sénégal. Te ne tamit média yooyee ngir ñu sàmmanteeg tere yi nga xam ne état bi jël na ko daal di koy teg seen ndodd, bu fekkee ne reconnaître luñ leen, ne képp ku ci daal di jalgati yoon, CNRA ak ministère de la communication dinañ daal di fexe ba lépp lu ñu war a jël ci daan dinañ ko daal di jël daal di koy teg sa ndodd. Si li ni mel ba tey bokk na si média yi nga xam ne état bu Sénégal reconnaître ko te mu daal di bokk ci groupe des médias bi nga xam ne kookee di Bougane Gueye Dany moom mooy nekk patron ci réew mi di Sénégal. Ci groupe des médias, télévision bi ñu dippee Sen TV boobee reconnaître luñ ko, waaye tamit rajo bi ñu dippee Zik FM boobee tamit reconnaître luñ ko. Benn rek lañ fa daal di bàyyi te muy La Tribune, waaye yeneen ñaari média yépp état bi reconnaître leen. Waaye tamit kookee di Maïmouna Ndour Faye di patron de presse jëmale ko ci télévision boobee ñu dippee 7TV, kookee tamit teleem boobee état bu Sénégal reconnaître ko. Waaye tamit kookee di Madiambal Diagne di patron de presse ci groupe de presse bi ñu dippee Avenir Communication, kookee tamit journalam bi ñu dippee Le Quotidien état bi reconnaître ko. Lii lañ leen andiloon comme information, ñoo ngi leen di jox dig daje ci yeneeni mbir incha allah.